Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi. Bienvenue ci seen journal des faits divers Xalass, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passe Partout. Kontaan ci internautes yi ak auditeurs yi. Wax namoon naa sama gars yi, waaye namoon naa internautes yi ak auditeurs yi. Weekend bi day gudd lool ci man, vendredi, samedi, dimanche dafa bari. Léegi il faut que ma vendredi faa ma commencé koo xëy si. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax, di la wax ne ñun aussi namoon nañ la trop. Vendredi gi ci ñun la gën a metti. Ah, ñun la gën a metti, rawatina auditeurs yi nga xam ne dañuy taamu lundi ba jeudi ñu lay dégg ci Xalaas, vendredi duñ la dégg, day xaw a doy waar. Nuyu naa Passe Partout, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm nag fu ñu mën di nekk.
Ma def passe.
Jaajëf waay sama waaj Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye l'homme fort, l'homme fort de Ngabou, l'homme fort de Bawol, l'homme fort de Dakar, di ziar auditeurs yi, di ziar internet, nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom it.
Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Partenaires yi fii ñu leen di remercier bu baax a baax, ñoom partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci Xalaas. Dañuy doore ak Infinix. Infinix di marque téléphone boo xamante ne ji boobu ba léegi maa ngi leen di expliquer, di wax waa Sénégal yi nga xamante ne ji moom la ñu indi ci série Smart 7 yi. Am na beneen Infinix boo xam ne Infinix Hot 30i. Infinix Hot 30i, xàmmee ko lu yomb la, rapide et fun, loolu lañ ko bàkkee, ak écran bu yaatu 6.6 pouces HD plus ak mémoire bu yaatu 128 giga, mais également batterie bu mën a yàgg ci Infinix Hot 30i bi, batterie bu 5000 milliampères, am processeur bu am doole. Boo jëndee Infinix Hot 30i bi ci suñu revendeur yi, dinañ la may benn coque de protection, benn verre blindé ak 10 giga de connexion ak Illimix boo xam ne Orange moo la koy may, mu toll ci 2200. Lépp rek ngir kon gunge ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo bëgg téléphone Infinix. Ku ci bëgg da ngay woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu gërëm beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas, mooy café bi nga xam ne mooy café Jaalibatu. Café Jaalibatu di café Touba classique 100% robusta plus poivre de Guinée, mais également disponible en sachet 40 grammes, 500 grammes, 5 kilos ba ci 10 kilos. Am na café Touba premium, am na café Touba Tonus, café Touba expresso classique capsule yu ñuy def ci machine à café yi, mais également café Touba premium classique ak guwam bu neex, mais également disponible partout. Bu ngeen demee ci grossiste yi, ci boutique yi nekk ci quartier yi, ci supérette yi, supermarché yi, fu ngeen ci dem, bu ngeen laajtee café Touba Jaalibatu di ngeen ko am. Te ñi ko ñam ñëpp wax bi benn la, mooy gisuñu café bu ko dàq. 33 864 59 64, 77 539 29 00 mooy numéro bi nga xam ne bu ngeen ci wootee di ngeen ci am ay renseignements yu gën a yaatu, wala bu ngeen bëggee def seen ay commande ci café Touba ak nu quantité bi toll, café Touba Jaalibatu di ngeen ko am. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi, di leen remercier bu baax a baax, dellu di fàttali waa Sénégal ne fu ngeen mën di nekk, soxla information wala ngeen soxla ay commande ci gàmmu vite fait bi établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi, wooteel ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Vite fait gamme la bu complète, gamme la boo xamante ne ji lu nit ki di soxla rek ngir bien-être am mi ngi ci gamme bi, muy frotté bu efficace, muy cuuraay bant bu mën ci ay yoo, muy li nga xamante ne ji moom mooy cuuraay ngir neexal kër. Am na it ci gamme bi li nga xam ne moom mooy pâte dentifrice vite fait ak yu bëree bëri. Kon mi ngi ci gamme bi. Ñu jeexale ak beneen partenaire di Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen xamal ne jamono ji dañoo toll ci promotion bu am doole, indi lu aju ci ay monture de marque di ko jaay ci njëg yu yomb. Verre progressif avec anti-reflet, 35 000 kese la ñu koy jaay. Verre progressif avec photogré anti-reflet doon jar 120 000, ak ay monture yu bees tax wàññi nañu ko. Bu dee ci Dakar ban ngeen ko am ci 100 000 francs CFA. Bu dee ci yeneen région yi nga xam ne Optique Vision Plus Sénégal mu nga fa, 80 000 kese lañ leen koy jaay. Ay vision de loin photogré anti-reflet, 60 000 la doon jar fii ci Dakar, ñu wàññi ko ba ci 50 000. Ci région yi wàññi nañu ko ba ci 40 000, ak yeneen yoo xam ne ay xéwal yu Optique Vision Plus Sénégal indi, dinañ ko gën a yaatal. Ababacar, di gërëm bu baax a baax partenaires yi ñuy gunge kon ci xalaas bi.
Am na solo, Ndiaye. Parce que da nga am express wala ñu dem ci xalaas ki?
Booy jaay da ngay jaay fu muy jare, Jaalibatu.
Café Jaalibatu. Café bu neex la de.
Définition jaalibatu laa bëgg, Ndiaye, nga wëral ma ko.
Définition.
Jaalibatu.
Ah, li muy tekki.
Signifié, waaw.
Ah d'accord. Bala ñuy sóobu ci xalaas express yi, dafa am suñ benn waay, benn xarit. Nee na dafa réeral benn saagam boo xam ne ay pièces yu am solo ñoo ci nekk. Bokk na ci pièce d'identité am, bokk na ci passeport am, carte Permis de conduire am, carte bancaire am, carte Total ak carte professionnelle am ci turu Alassane Ndiaye. Alassane Ndiaye nee na képp koo xam ne daal gisal nga ko nga dimbale ko, ndax kayit yi dafa am solo ci moom. Moom it di kilifa gu mag ci réew mi. Ku gis ay papier ci turu Alassane Ndiaye, bokk ci carte d'identité, bokk ci permis, bokk ci carte bancaire, carte professionnelle. Bon, profession bi nag du ma ci sori. Mais daal ci turu Alassane Ndiaye la nekk. Nga dimbale ko ndax soxla na ko, nga indi ko fii ci RFM wala nga woote ci 77 150 17 17.
Jëf waay, jaajëf.
Am na solo.
Keroog vendredi, Aba, dafa am benn xalaat bu ñu fa doon lancé, boo xamante ni, ñu baal ma, ci biir semaine bi professeur Ndiaye junjoon na ko. Waaw, xam nga semaine bi dañu fay indi woon doom ji nga xamante ni moom da doon wax ci côté papaam. Ñu xëy am ku ne moom yaayam moo ko naqati parce que dafay jaay boppam nangam ak nangam. Njaay mu ne bu ñu gëstoon ba xam li tax yaay ji def loolu, bien que du lu baaxul, du lu ñu digle, dinañ xëy na dinañ am tuuti compréhension par rapport à ça. Léegi nag ñi ki nga xamante ne moom mooy yaay di dund loolu, moom maanaam di jaay boppam, moom mooy waxal boppam le pourquoi. Lépp delluwaat ci njaboot gi. Ndax lan? Jëkkër ju téye loxoom, kenn cautionné wu ko nag. Waaye nag ñoom jël nañ toor bi yëpp, joxaat na ko, joxaat ñu ko ñun góor ñi.
Day sëy ba tey moom.
Ba suba.
Mu ngi sëy ba tey.
Ba suba.
Maanaam.
Maanaam mi ngi sëy ba léegi.
Di jaay boppam. Li tax mu koy def? Nga
Parce que jëkkër ji nanguwul toppatoo.
Du ñaan baat moom.
Toppatoo loolu yëpp nag.
Teggil boppam benn poids bi balaa ñuy dem ci beneen poids bi.
Merci Abba ci question bi, ndax question bi Question bi nga wax nii, moom dalaa tontu ci biir élément bi, parce que xam nga am na ñoo xam dañuy nekk ci famille yoo xamante ni déjà seen ndox jotu seen ginnaaw.
Dëgg de.
Moom bu divorcé dema dellu seen kër, xëy na dund lu gën a pire li muy dund instant bi ni ci biir néegu sëyam ñaar benn. Beneen bi mu dem ba jàpp ni xëy na sax mën na cee ñaanlu pour bàyyi li muy def, ndaxte dem na ba affaire bi nag nekk mënatul téye boppam. Mu dem di ñaanlu sëriñ ba ko waroon ñaanal tëddee ko, plus compliqué.
Yi ay problème yu bari la.
Léegi li gën a grave nag mooy ma ngay génn dëkk ba mu nekk di dem ay Dakar, di dem feneen ak feneen, di tukki daal maanaam.
Ana femme bi?
Mi ngi nii.
Daf ma naqari te xaw ma nu ma koy def ak xaw ma kan laa ko mën a wax lu yéen kese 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 laa mën a jàkkaar. Yàgg naa kaa denc sama xol bi nag, mais xaw ma nu muy def te loolu neexuma. Bëgg naa ngeen dimbali ma si pour mu deñ. Benn bi li ma si gën a poussé sax pour jox sama njaboot ñu lekk la. Léeg-léeg damay xëy suñu borom kër ne ma bu ma ko laajee mu ne ma yor ma. Léeg-léeg damay toog yaakaar ni est-ce que du doom jiit la yi ma yor moo tax ma nekk si jafe-jafe yu métti. Leba leba leb nag ba sonn, fu ne dugg naa fa di leb, fu ne fu ne leb naa, leba leb ba sonn. Léeg-léeg nit ñi di ma taxaw seeni bor. Loolu moo tax ma dugg ci lii, waaye du dara. Looloo tax ma dugg ci lii. Mosoon naa dem si sëriñ, dem di ko dindi lu, mais kooku ba ma demee tamit sëriñ ba dafa fexe ba séq ak man. Xaalis bi may jël mun na see jaay, xaalis bi baaxul di taxaw. Léeg-léeg nga dëpp say jën, say doom di taxawaal te doo mën say doom di taxawaal di ñaanaatu naan damaa xiif fii, damaa xiif fii. Loolu dëkku ma, looloo ma siy dugal, loolu moo ma ciy dugal. Nekk ni nag sonn na, jaaxle na, damay dem ba damay rus sax te nit ñi am na fuñ ma teg te bëgguma ñëpp xam ni leen. Fu nekk dama fay daw, fu nekk dama fay laa xam naa mën nañ laa xam xamal sax te bu ñu amul lu leen leer duñu wax, mais fu ne damay làqatu, fu ne damay lu ne laay def te loolu neexuma, bëgguma ko. Toujours nga nekk ci problème. Ba ci koor gi, ci koor gi tëdd naa fi feebar, samay ordonnance ci ñi ma daan seqal laa ko jëlee. Boo waxee mu ne la aw ma jàppale ma, jàppale ma ku mën a dindi li tàqale ma góor ñi ngir Yàlla ak yonent bi laa bëgg ngeen jàppale ma si lu ma mën a liggéey. Jàppale leen ma si lu ma mën a liggéey ndax njaboot gi sew laa yor. Bugguma dara, soxlawuma dara, mën naa liggéey amal sama bopp, naa liggéey amal sama bopp. Te ngeen tàqale ma ak góor ñi, tàqale leen ma ak góor ñi. Dañ daan wax naan Olof Njaay li mu wax, ñu ne góor na, góor baax na, sa baay tax waaye waxe dëgg la. Góor goo dem pour mu dimbali la, Foo dem pour ñu dimbali la, foog dañ lay laaj sa bopp. Foo dem pour ñu dimbali la, foog ñu am ñu la laaj. Sarax leen ngir Yàlla. Samay njaboot yor nañ tur ku baax. Dimbali leen ma ngir Yàlla. Sarax leen ma. Yéen rek laa ci yaakaar. Léeg-léeg am na koo xamante ni ñoo dëkkandoo si biir kër. Léeg-léeg ci biir douche yi la ñuy dugg ma ak moom. Léeg-léeg ci biir néeg yi, bu kenn nekkulee fi ñu dugg si biir néeg yi. Ñu ngi noonu daal. Ku ma gën a metti, koo xamante ni da doon ñëw fii doon wër location ba amoon léegi mu ne gan la, dénk ma ay bagage ma teel ko ba mu war, mu jigi dem Dakar, ñu déggante ka fooree. Jour boobu dama am ne ku ñu xabtal man ma mu ne ma ñëwal Dakar, mais bi ma ko waxee dama mel ni ku xabtalu, dama mel ni ku gisuma lu dul naa dem. Jour boobu dama fa yendu fanaan fa ba xëy, te boobu maa ngi wecc xale bu ndaw ñuy soogee fer. Heure bu ma toogee, dama toog si yàgg sama biir néeg, man kese toog di jooy. Affaire bi nag dafa may métti, mais xaw ma lan la. Léeg daf may fekk situation yi tar. Chaque jour laa koy def, chaque jour kenn ku si nekk ak fa may dem ak coow. Dem naa ba ciy dem ay auberge. Keroog moom auberge laa dem ci fan yi passé rek, même pas 2 semaines. Loolu nag mooy sam problème. Sama jëkkër nag lenn mooy problème bi, day liggéey, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg du neex. Boo yoree njaboot gi sax da ngay jàppale sa jabar, waaye ba njaboot gi sax da ngay jàpp. Bis boo koy jàppale yow, bu neexulee dinañ xam ne carrément neexul, dina mën a comprendre, xam ne kii kat neexul. Mais chaque jour, chaque jour, chaque jour, mën naa dëkk bi dafa métti. Chaque jour depuis ñaata du yére du daal. Bi ma duggee si moom ba léegi xanaa ma am doom. Sama famille ni mu demee moo tax mënumaa tas sama sëy naan maa ngi fay dem di fa dëkk ji. Famille loo wax ñu ne muñal, loo wax ñu ne muñal, ndax boo nekkee famille boo xamante ne seen loxo jëm jotul seen ginnaaw, say waajur seen loxo jotul seen ginnaaw, mu demee yenn yi.
Professeur.
Professeur wuyul.
Ah, professeur kay balaa muy wax xanaa peut-être benn élève ci waa classe bi dina ci sànni kàddu. Non, man du ma ko àtte de. Mais sama xalaat bu gàtt mooy am na yeneen métiers yoo xam ne mënoon na koo def bu dul bii. Yeneen métiers yoo xam ne mënoon na ko def, dem wuti loo xam dina ci xaw a téye, di ci am ay tuuti yu mu suturloo ak yooyu, mais bii moom amul excuse quoi.
Amul excuse, amul excuse.
Xam nga moom, man ni ma déggee mu wax ko mooy moom amoo loo ko wax. Parce que wax na li muy dund, wax na li ko ci dugal, te nangu na ne baaxul. Kon loo koy waxati?
Ah.
Xëy na teg gi ñu ko teg ngir ñi di ko ñi koy dégg. Am na ñoo xam ne démb lañ essayé. Nañu xam ne baaxul, nañ teggi seen tànk. Am ñoo xamante ne dañuy hésiter. Su ma fi naree nekk, mënumaa faj samay soxla, samay doom wër ma, amul lu ma leen jox, wala soxla wër ma, wala ma war a dem kaso, wala ñu naa def lii. Nañu teggi seen tànk parce que du lu Yàlla gërëm. Mënu koo defa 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 def ba am ci way bu rafet, surtout nga am ay doom teg ci. Comme moom li mu nekk génn ci la bëgg, Yàlla na ko Yàlla dimbale mu génn ci. Yàlla na ko Yàlla dimbale mu génn ci. Mais neexul de.
C'est-à-dire génn ci bi neexul, yombul. C'est-à-dire pour mu génn ci, il faut d'abord ki mu nekkal jàppale ko benn. Ñaar tamit mooy dafa nekk ci benn pente boo xam moom mënul reculer pour yéegaat, day mbartaw di dem rek.
Ah, lii moom amul tànk ginnaaw moom.
Day mbartaw di dem rek, parce que le problème mooy foo soxlaa xaalis nga jàpp ni bii su ma ko defee dinaa xam ne nga koy wuti.
Te essayé nga ko une fois, da nga koy defaat, da nga koy continuer rek.
Xam nga danger bi ci nekk mooy boo demee joxe sa bopp, am ci xaalis, dem fayal ci sa doom mu jàng. Nit mënul wax ba njàng mi barkeel. Nga jël ko dugg ci marché bi, jënd ci ndugg, ñëw ta toggal say doom, tegal leen ñu lekk. Amaana seen biir dana fees de, mais mënut a barkeel. Dañuy wax ne waajur gàllaaj la ci doom, ñaanu waajur dafa am doole. Mais waajur wu dëkk ci lii mënut a ñaanal doomam lu antu. Donc kon problème bum la régleel fi saasi dina la yàqal problème bu ko ëpp.
Effet secondaire yi.
Amaana sax boo demee mi ngi koy def. Lim ci xam ci lu bon mooy gis-gis bi ko nit ñi di gisee. Mais la ca bon dëgg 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 Du ko gis léegi.
Mënu ko gis.
Surtout ci ay doomam.
Ay doom Yàllaa leen indi ci jamono. Wolof yi nee nañu Yàlla gémmiñ gu mu xar
def ci suuf wala
def ca dugub. Donc da ngay doyloo Yàlla sunu borom te bañ di def naka sudul noonu.
Munoo di def lu Yàlla bëggul ba pare bëgg Yàlla di la defal yow li nga bëgg, mënut a nekk. Yow sa bëgg-bëgg mooy sa problème nga tàggoo ak moom. Loolu nga bëgg. Yàlla moo la mën a tàggale ak moom. Waaw, moom mi la mën a tàggale ak moom ne la defal lii wala yemal fii wala bul def lii, nga bàyyi ko fa dem di ko def, yaakaar ne dana la defal yow li nga bëgg, mënut a nekk.
Te nag sax ku dund ba déwén njaay lekk ba déwén.
Dëgg la de.
Dinaa la wax ñaar Bëgguma joxe benn statistique di juum.
Loolu de am na.
Mais ñi nga xam te dañ leen di jëlee dëkk ba ñuy ay jigéen di ay ndaw. Ñëw fii di liggéey. Am ay paawu courtier yu leen di jël di leen booleeg ay kii ñu leen di liggéeyal, ay jànq ak yooyu noonu. Nañ leen bàyyi xel bu baax. Am naa ci élément de. Am na ci ay courtier yoo xam ne ay macrokat lañu. Waaw. Jëluñu jànq lu yóbbu leen ci kër ñoo xamante ni moom dañ leen di sàkku rek. Am na ci ko xam ne fii may wax ak yow nii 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 mi ngi ci élément baa ngi fii ci man, maa dañ ci ñëw suba. Te nee na ma bëri na ci ay moromam yoo xam ne bu ñu jigee dëkk bu ñëwee loolu lañ fi nekkee. Ñenn ñi ay meeru Macky Sall yooyu ñoo leen di jël dajal leen ci appartement dinañ ko defloo. Ñenn ñi topp seen fréquentation yi.
Réew mi am na lu ñu fi sotti, wax naa ko fi. Ñenn am na lu ñu fi sotti Njaay. Réew mi bari na fitna. Xoolal lii, kuy daan dooleem bëgg ko bind mu lay liggéey liggéeyu kër, nga koy liggéey loo liggéeyu nekk. Xoolal lii, xoolal lii Njaay.
Aba, réew mi ñëpp a sonn, mais jigéen ñee ci gën a sonn.
Waxal ci kaw.
Est-ce que xam nga loolu? Réew mi ñëpp a sonn, mais jigéen ñi ñoo gën a sonn.
Dëgg la. Dëgg la de.
Ndax xam nga sutura bi war doomu aadama ci jigéen lañ ko gën a séentoo. Góor mën naa jóge dëkk ba ñëw di lijjanti ci lu mu jàpp Ndakaaru mu dëgër, fu ko fanaan fekk fa lay fanaan. Jigéen mënul lool.
Si.
La koy teree yegg ci loolu nag, bu demee ba sës ca da koy def.
Bien sûr.
Moo waral ñu vulnérable. Keroog dañ ma woon boo xam ne reetaan naa ci, mais après sama xel dafa sori. Mu ne na état bi wax ci femmes yi nekk ci milieu bi, ndax ne boo leen jëndalee hamburger jaar ci seen kaw.
Ci milieu bi.
Waaw, boo leen tux volet jaar ci seen kaw, boo leen en fait mais Mais
Li ñu dund la. C'est ça.
Ko war a orienté, parce que loolu état bi du ko lijjanti. Macky Sall du tabax ay fast food pour ñuy jox jigéen gratuitement.
Surtout ñu ne ci milieu bi. Yàlla baax na.
Gis nga Aba, jomb bu xasee ba dañ ci doomu aadama, jomb naa def lii. Booy da ngay génn de. Jomb bu xasee ci doomu aadama dara desatu fa.
Dëgg la de, dëgg la de.
C'est
Lu importance nga wax de, lu am.
Mais après bi ma xalaatee ma ne non, soxlaam la wax.
Billaay.
Te daa fekk mënuñu ko wax, moom mu wax ko.
Lu important la.
Par contre nag il s'est trompé de fa mu joxoon du foofu.
Si foofu loolu du problème Macky.
Problème.
Passe nga ni fan lañ jëm nga ni. Le rôdeur bi ci.
Mais avant nañu taxawu jigéen ñi. Nañ leen jàppale. Te jàppale gi njëkk ci jigéen mi ngi tàmbalee ci kër yi.
Dëgg la de.
Jàppale gi njëkk ci jigéen mi ngi tàmbalee ci yar.
Wallaay dëgg la.
Sénégal ngay gis ku am doom bu jigéen ne ko demal wuti loo ma yore.
Aha.
Yow jàngaloo ko.
Say moroom a fi yor seen yaay lan lay wax de.
Bo jeex na, say moroom a fi yor seen yaay, baat baa ngi noonu. Yow jàngaloo ko. Bi muy juddu fekkul ak entreprise yu mën a continuer liggéey. Tegoo ko ciw yoon. Yaroo ko. Nga dëkkal ci bo nopp ko say morom ñoo fi yor seen yaay. Ah, mais bu génnee lu muy def?
Ci lu bon la jëm de.
Wax ji mooy, boo ko waxee bu demee cagatu yaa ko cagatu loo. Bu dee sa doom xëyul gontul, nga xam ne xëyul gontul, mu ñëw di yore ay iPhone 14, di la jox ay 100 000 ki 200 000 lu ab nga naan sama doom moo may teral.
Nga ànd ceeg moom.
Yaa ko cagatuloo.
Te amul benn fonction boo xam ni yaa ngi ko ciy gis mu ciy xëy.
Nelaw bëccëg yeewu guddi mooy fonction, yaa ko dugal.
Nañu taxawu jigéen ñi.
Pression lañ lay teg.
Aba, nañu gën a taxawu jigéen ñi.
Jigéen ñi sonn nañ de.
Par contre nag am na ci ñu ñàkk jom ñoo xam ne Dara la ñu jéemul seen àdduna. Ñooñu moom kenn mënul ci ñoom lenn. Mais ñi nga xam ne bëgg nañu ko.
Am jom.
Jóge dëkk ak dëkk ñëw di li Yeewu fajar.
Fajar.
Lu gaaw taxañ dem teg ko ci horaire bi baa ñu yónnee ko seen ay mbokk. Ñooñu jar nañoo jàppale.
Bien sûr.
Ñu dem.
Dañuy dem Thiès. Ca boori canal ba ne ca Ngent. Am na fa waajoo xamante ni 5 heures du matin lay bañ di yor dugg ci biir kër di làmbaat xale yu ndaw yi.
Ah, le rôdeur nga ko dippee.
Waaw. Nag.
Un an ci roode.
Ñaara ngi nii, benn mooy bakkanam mi ngi ci xottu gerte. Ñaar mooy xale yi nekkul en sécurité.
Lu muy def bu duggee ci kër yi?
La.
Moom xanaa waa dëkk ba xamuñu mooy kan, fu mu dëkk, kan moo ko jur.
Moom daal buñ nee bët day daw, xamuñu ko nag ba léegi.
Kii su bëggee làmbatu dem ci milieu bi.
Milieu bi.
Ah, nañ déglu.
Doy na waar de, ñun de dañoo jaaxle, ñun Ngent lañ dëkk. Waaye daal daanaka lu toll si ata ngi nii daal, ñun waa Ngent jaaxle nañ trop, te dañoo yor ay doomu jànk, ay xale yu ndaw. Koo xamante ni daal moom daal 5 heures du matin lay bañ fi ñuy noddu, buñ noddoo ba pare rek dugg na ci kër yi. Te moom xam naa ni sàcc tax koo jóg, sàccul moom, mais jigéen daal lay wër, moom jigéen lay wër. Te ñun sonn nañ, te dañoo yor ay xale yu ndaw, ay jànk lañ yor.
Daf leen ko def, daf ko def, dafa dugg seen kër.
Ñaari yoon, ñaari yoon dugg na fa, ñaari yoon dugg na sama appartement côté boobu.
Bu fa duggee nu muy def?
Bu mujj bi nag moom daa dugg ci sama néeg, dugal loxoom, ubbi personne bi, dugg ci néegu xale yi. Néegu xale yi la dugg. Bi mu duggee ci néegu xale yi, mu commencé nee na sama doom bi nee na mu commencé nee na di waaw, di kii, di ko làmb daal, di ko làmb. Ci la xale bi yuuxu, yaay, papa, ma daal di tëb daw maag sama borom kër. Mais bi ñu génnee noonu ci perong bi, dégg nañ ko muy daw miiru ginnaaw bi, foofu la jaar, dégg nañ ko muy daw di génn di dem. Mais sonal nañu daal.
Mais bu duggee, maanaam day tum sumi tubéy xale yi.
Waaw, moom daal jigéen lay wër daal, jigéen lay wër. Ñun waa Ngent sonn nañ trop nag. Waaw, te duggul sama kër rek, ñoom fa dugg, kër yam fa dugg bari na. Waaw, kër yam Waaw, Ngent sanc bala.
Ngent ban quartier? Waaw, nekk poste de santé.
Waaw, xaw na Kon boori canal bi.
ci boori canal bi.
Sonn nañ trop, wax dëgg Yàlla, kuñ ci dimbali daal ñu jël moom. Sonn nañ trop.
Police daal di def enquête, police def enquête yi.
Sonn nañ ñun waa Ngent. Man la man sonn, man ñaari yoon a ngi nii muy dugg sama perong, ñaari yoon a ngi muy dugg sama perong, waaye su ma ko jàppee maa ngi koy rëbb. Fan yi suñu nelaw jeex na. Bu ñu xëyee, bu fajar xasee jot, dootuma nelawati, damay rëbb rek, di rëbb rek. Lii dafa metti, metti na trop.
Ay xale yu jigéen, sa xel dootul dal.
Du dal, du dal. Damaa mujj sax sama doom yi ñu góor ñi sax nee na dañoo ragal, ñoom nee na dañoo ragal, fanaanatuñ fa. Ku jigéen ki, ñu jigéen ki moom it rawale naa ko fi ne, bu xëyee day ñëw, bu guddi jotee mu dem fanaani sama kër yaay. Metti na trop daal, metti na trop, metti na trop.
Wala leen waa ji.
Non, nañ dem police, loolu koy gën a yomb. Nañ dem police wax ko ko.
Est-ce que demuñu police bara Ndiaye?
Déet, buñ demee police wax leen ko.
Waaw.
Léegi police jàpp leen, parce que problème bi mooy koñ bii la dina demaat beneen koñ.
Est-ce que nekkul demaat beneen koñ ni?
Léegi koñ am da ngay dem fa mbaxana doone benn. Ñu réglé ko. Waaw.
Loolu da nga gis.
Mais moo ci man.
Waa ji mi ngi déglu xalaas bi, leer na. Day mel ni ki doon wër doon sàcc silib bi fii boori kii noonu. Jàlloon na fi.
Wër di.
Tëb ci biir kër yi sàcc silib xale jigéen ñi. Waa ji bi ñu ko jàppee fekk nañ ko lu mat ay 250 silib.
Ay sama xel mi, ay waaye sama xel mi ci man léegi balaa may wax dama koy damay tourner la langue ay 20 fois, réfléchir ay yu bari. Ñëpp a ngi déglu, ñëpp.
50 silib fekkee nañ ko ko laax, non, 250 silib.
Ah waaye yow Ndiaye, lii bu doon projet la ba ma teg sama état des lieux, organiser, xool fi may dugg. Si am na ay cibles yu bari.
Mais loolu du délit, loolu yoon condamné wu ko.
Sa digganteeg Yàlla, Ndiaye.
Loolu du délit de.
Man de ma mënta dem.
Si yoon ko.
Ay waay, li xew ci réew.
Pourtant Ndiaye loolu jàlloon na fi xalaas.
Isaan.
Ma xel me tàmbalee làmb.
Jàlloon na fi xalaas. Fii la rek ci ala dara.
Commencé jëm mag moo tax.
Ah.
Saa soriwul daal, alentour yi rek, boo génn xaw a génn Dakar nii di dem tuuti rek.
Mais am na ñoo xam ne dañ leen di yàq nag, dañ leen koy def.
Waaye da doon tëb sax guddi, fu mu tëb were fa ay silib, dem ba jigéen ñi di kaas parce que seen silib yaa ngi réer te xamuñ fu muy jaar. Ndekete waa ji mooy sàcc. Bi ñu ko jàpp, bi ñu demee néegi, lu ñu fekk ci ay silib, 250 silib ëpp na ko.
Du ko tayul rek.
Problème lan lay doyee silib bi? Man loolu laa bëgg xam.
Ma wax la wala.
Ah déedéet, baax na, loolu ñoo la ko ñaan rek, dañ la ko ñaan. La allo président, ñu dem ci beneen parce que xam naa aba làmmiñ baa ngi xasan fi mu ne nii boobu ba léegi.
De bu ma ñëpp laajee sama xalaat moom naa ko wax moom, bu ñu ma aayee nag ma noppi, waaye ñëpp bu ñu laajee sama xalaat moom naa ko wax moom.
Ñu dem.
Waaye Ndiaye, li nga fi yàgg wax la tamit, ku ci sa pièce réer, dama nga teel ko déclaré. Ci pièce am daa réer, benn waay jël ko, photo ko, maanaam photo kalpeem, rocci pièce bi, photo ko, sàcc xaalis bi ñu nekkoon, sànniwaat kalpe bi. Ñu dem ay weer après, waa ji di teg ay dil ci ay njaayam ginaar. Ku mu contacté, yónnee la pièce bi, ne la man la El Hadj Gora Ndir, ngeen waxtaan, nga yónnee ko xaalis, mu bloqué la. Moom daal dafa lu xëy gis ay quarantaine ci internet bi, ñu naan dóorkat la, dóorkat la.
Fekk dañoo sàcc pièce am.
Fekk dañoo sàcc pièce am, yàgg na. Moom en fait transporteur la.
Biñ sàccee pièce bi, est-ce que dafa dem ba ci police?
Waaw, demoon na police déclaré ko, waaw.
Alhamdulilah.
Léegi nag ki ñu dóor ba mu dox ba ñu gis waa ji nga xam ne moom pièce bi, moom mooy njëkk a ñëw.
Ñu déglu.
Déglu.
Man nag benn éleveur laa boo xamante ni que damay yor ay ginaar quoi, surtout si événement yi. Mais ren comme dafa am benn feebar boo xamante ni que dafa duggoon, muy virus aviaire, man dem naa ba nga xamante ni que desema lu dul jaay rek, affaire bi daal dugg, daal di rey lu bëri si sama ay ginaar. Fekk ni que encaissé woon na yenn xaalis yi quoi si sama client yi, xam nga. Après c'est là ne comme samay ginaar dee nañ te jot na encaissé xaalis, ma ne kon xaaral ma dugg suñu benn groupe boo xamante ni que foofu mun naa ne que poulet de chair rek lañ fay waxtaanee quoi. Groupe bi mu ngi tudd poulet de chair business. Léegi ma daal fay dugg, ma daal def sama publication comme ni ma ko yàgg defee quoi. Automatiquement am benn numéro bu ma envoyé, mu ne ma ko yow yaa soxla ginaar yi? Ma ne ko waaw, man la kay. Si la ma ne ñun nag dañoo nekk benn entreprise boo xamante ni que du ñu valider commande sans tant que defoo acompte. Automatiquement dama daal di tey, ma daal di dugg si profil, ma gis ni que compte WhatsApp professionnel la. En plus tamit photo de profil bi def na si benn photo logo am ak numéro am quoi. Léegi bu mu defee loolu, man si laa daal ne non, kii yaakaaruma ba xam arnaqueur la quoi, ndax tamit ku def sa logo, def sa numéro, aw ma yaakaar ba xam arnaqueur la. Waaye itam du tey ma daal di tey si moom, ndax mosuma liggéey ak moom, mosuma jëflante ak moom, kon du ma ko nekk lu bëri laa soxla quoi. Te fekk ni man maa ngi soxla woon 65 ginaar. Ma ne ko ban numéro? Mu ne ma ko dama koy envoyé Wave si numéro 70. Waaw, mu ne ma ko fii nga ma koy envoyé. Ma ne ko sa tur naka la? Mu daal ma ne Seydina Omar Ñing. Léegi man dama ko envoyé, automatiquement ma yeewu quoi. Léegi bu ma yeewoo si laa ko ne waa ok les grands, man dama bëggoon yow nga filmer ma ginaar yi, ma gis leen quoi, pour aussi sama xel mën a dal quoi, ndax dafa am sama benn copain boo xamante ne que dafa soxla ay ginaar. Et dëgg la woon, sama benn copain dafa soxloon 30 ginaar, mais dama ko ne non booy. Léegi bi mu ko waxee loolu rek si laa ko ne xam nga man ay avocat laay liggéeyal quoi. Waa ji bi mu ko waxee loolu rek si la ma daal di bloqué ba nii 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 nii. Waa ji kenn du ko woo ba jot ko, kenn du ko dégg, maanaam kenn mën ko jot fenn quoi, kenn mën ko jot fenn. WhatsApp bi boobu laa ko jël dégg, joxe naa numéro bi sama benn frère pour mu xool ko, mais ba mu déggee que dafa gis ni waa ji ko supprimé na sax. Kon mooy groupe bi nga xamante ni foofu laa daal defoon sama publication pour wax ni que dama soxla woon ay ginaar. Am benn femme bu fa dugg tamit, femme bi daal di def benn publication di alerte quoi, mu ne que kii daf ma arnaqué lii ak lii ak lii. Mais bi ma xoolee beneen numéro la waa ji jëlaat, beneen numéro lay jëlaat. Moom ay numéro yu bëri la yor, ñu mu dóor ñëpp, bu dóoree kii si numéro bi suba mu changé numéro, dóoraat keneen, mu daal defaat beneen numéro ak même turu carte d'identité bi. Léegi nag bi mu defee loolu, am benn waay bu commenté, mu daal ne Seydina Omar Ñing bi xam naa ko, moom day dawal ay camion quoi, xaw ma Thiès la waxoon, xaw ma daal fàtte naa, daal ne day dawal ay camion, mais moom que nekkul genre nit bii nii quoi. Après si la woo waa ji, bi mu ko woowee waa ji ne ko ah man de sama carte d'identité dafa réer, mais déclaré naa ko à la police. Nii la cas bi demee.
Il faut que ñu def bulletin d'information, 10 heures jot na.
Jeex na.
Ba suba.
Incha Allah.